Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, boroom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Fi mu toll nii Sénégal, yéen nit ñi di demee nii jaaxalu la.
Sénégal kenn desati fi hélas.
Waaw, mais loolu lu garaaw la nag de. Est-ce que ñoom, est-ce que yéen a ngi seetlu affaire bi?
Nga boo yaa ngi dem rek.
Si suba nii benn àgg na.
Waaw, booy yi ni ñuy demee ni ñuy demee nii. Pourtant booy yi ni ñuy demee nii tey, lu ñuy lijjanti ji
Xaalis.
seen bopp.
Liggéey, waaw, dañuy liggéey.
Pourtant ñoom booy yi genn wàll gi yëpp Ousmane Sonko la ñu àndal de.
Waaw.
Pourtant booy yi bu Ousmane Sonko defoon noonu lijjanti boppam, kon du ne ci lim ne de.
Déedéet.
Est-ce que ñoom ñu ngi xalaat loolu?
Mais fañ nekk mën nañ faa wote.
Non, duñu voté, nu ñu voté diggante bi fu ñu fay voté?
Non, fu ñu wote, fu ñu wote ji mënuñu faa wote kay.
Ñoom duñu voté.
Mënuñ faa wote.
Duñ fu ñu wote ne nii waa APR doo nga des si réew mi.
Mun te mënuñoo voté, duñu voté. Booy yi di buubu di dem nii yëpp.
Mais kon mbaadu gars yi ñoo leen xàllal yoon wi bu ñu ubbi yoon.
Waaw, moom loolu lu jar a bàyyi xel. Est-ce que du dañu ubbi yoon wi di dem fi mu toll nii, booy yaa ngi riir di dem rek.
Waa APR doo nga des si réew mi.
Parce que Nicaragua wi lu nëbbu la woon, mais jékki-jékki rek fël.
Waaw.
Ma ne bu neexoon gouvernement bi mu sakk ko, mais fi ne nii xam na ni ñu àndu si ni muy doxee dem.
Fi mu toll nii parce que ñiy dem ñëpp ay militants, ay militants Pastef yi ñoo ci ëpp.
Waaw, ñoo si ëpp ndax dañoo
Bu fekkee ne 100 personnes dem na, bu yóbba nga wax ni 95 yëpp ay ñu ànd ak Ousmane Sonko lañ te daan ñoo yoroon seeni carte di voter.
waaw, di wote.
Fi mu toll nii ñoom ñi ngi dem pour lijjanti seen bopp. Et pourtant kii dafa bàyyi pour lijjanti boppam, bëgg lijjanti réew mi. Mais booy ñi ñuy màmmee nii dafa mel ni
Maa dañoo toog
Waa ji ma àndal démb de da doon
transhumance loolu lii moo gën a garaaw.
waaw, du ñu wote dem moom wax dëgg Yàlla
ki ma àndal démb bi may jógee Touba,
Doy na waar de.
metti na trop.
moom daa am ku mu doon waxal ku nekk foofu. Maa ngi koy tooñ sax naan ko doo coupé lii ba dawal ba pare. Mu ni ma daa am sama booy bu demoon àgg na, ma doon wax ak magam parce que magam moo ko dolli woon paas pour mu dem, mais yegg na fi mu toll nii. Mu ni ma sama booy koñ kenn desatu fa.
Kenn dafay desati.
Ah.
Ma ne ko yow loo fi des? Mu ni ma bàyyi ni ma bul dem.
Waaw, kenn desati fi te am na ñoo xam ne li tax ñu des fi. Maam comme ça tey ji man maay dem woo saa Njóogu jox ko sama place, keneen woo sooy bu jox ko place am daal di dem.
Waaw, mais
Looloo tax ñu des fi.
dañu xam ni bon, lépp luy am ëllëg ñoom it bon am nañ ci responsabilité bu rëy de.
Am nañ si responsable.
Ci nag ñan ñiy dem.
Ah, seen parce que bu ñu demee ba war a toll ci ay vote, réew mi ñu toll foo xamante ne bi ñëpp dañ ne élection yaa ngi ñëw, élection yi lañ ko bëgg a régler.
Militant yëpp dem, ñëpp a dem, kenn amut ko woot.
Léegi ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo féete benn parti ñëpp buubu di daw.
Te pourtant ñiy dem de,
Ni booy yi di demee, est-ce que sax gars yi jaaruñ suuf di jàppale booy yi pour ñuy dem quand même?
Ah, bu leen neexoon du amee nii avion la ñuy yegg.
pourtant ñiy dem Alaaji, ñii fi toog ñoo ni leen woon toog leen dinañ defar réew mi ngeen liggéey.
Waaw.
Léegi ñu toog 12 at gisuñu lu ñu xam. Léegi lu ñuy def?
Ah non, mais xam nga pendant ce temps ñoom dégg nañ ay discours yoo xamante ne bi son bu tax nañ ñu delloo siwaat seen xel, ñu ne li ci des bareetu.
Ñuy dem ñëpp fi ay stade bi fii la ñuy dem dugg avion dem. Waaw.
Mais actuellement nii taxawaay bii nga xam ni moom la booy yi amee
Avion la ñuy jël.
Dégg nga Bamba mi, Bamba Mbay mi bu solution nee na man de élection yi laay xaar mu jàll ma dem.
son bu taxawaay bu doy waar.
Waaw, voilà.
Waaw, comme kooku mi ngi xaar pour def devoir am.
Voilà.
Waaw,
Mais ñi nga xamante ni bi tey am na ñoo xamante ni bi tey ñi ngi dem ngir lijjanti seen mbir yi bopp la ñuy lijjanti ji.
Kese.
Ah, mais en tout cas mbir la moo xamante ni mbir mu doy waar.
yow dalaa tiital daal.
Non, non, waruñoo dem.
Non, daf ma tiital parce que bu ma xoolee man bu ma déggee ñuy wax naan keroog bi ma déggee ñu ne lu tolloog mille et quelques yegg nañ Espagne, mais damaa tiit, dama dem mille et quelques yooyu man damay jël mille yi rek ma convertir ko
Mais tey suba tey
Te ci 10 jours la
ay carte électeur.
de Alaaji, te ci 10 jours la de, 10 jours.
Ñaat ah bët bu set liy dem kenn léegi nii nag am na gaal gu àgg Ndax ñaari kii yëpp, ñaari yëpp a ngi dem, gaal yi bët bu set lu mat set gaal day dugg.
Waaw, quand même xam nga loolu lu garaaw la. Booy yi daal nañu delloo si waat seen xel te xam ni ñoom ñoo taxawoon, ñoom ñëpp ne pare nañ. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Yor nañ seeni carte, pare nañ pour régler li nga xam ne mooy ki
Ñu ko yow la ñuy xaar.
Waaw.
yow la ñuy xaar.
Ndigal li ñuy diglu rek la ñu waxoon.
Yaa ngi dégg?
Léegi kay.
Léegi nag ci ne non, dama tëj nañ Ousmane Sonko, amatuma yaakaar, damay dem.
Waaw waaw.
Du non, loolu du mbir mi. Déedéet, mbir mi ngëm ngëm-ngëm.
Mais pourtant waa boor bee nag Alaaji niñ ko tekkee, waa boor bee niñ ko tekkee mooy président Macky Sall ba mu ne nekkatuma candidat, xale yi amatuñ yaakaar.
Non, non, waaw. Non, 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 ñooñ dañuy comédie. Man bu ma
Waa boor bee noonu lañ ko tekkee de.
Ñoo ko tey de, ñu ngi bëgg a dee nga naan.
man bu ma wax ay comédien quoi, ñooñ ci comédie lañu.
Ah, waa boor bee noonu lañ ko tekkee ñoom.
Ñoom sax amuñu yaakaar, ñoom ñooñu.
Ñoom ña
Ñooñ dañuy comédie.
Ñoom ñooñu.
Ñooñ dañuy comédie. Mais en tout cas situation bi jar
ah, ñoo ñu ngi lijjanti ko de.
Lu jar rek la de.
na wax, ah, jar na expliquer booy yi aussi tamit. Ñu delloo si waat xel yi quoi. Toog leen ñu defar réew mi.
Waaw.
Ah, ñëpp daa dee nekk ci benn kii ñu ne dans 5 mois incha allah di ngeen dem ay élection voté.
Waaw.
Yow mu wóor na ni fa nga jëm doo voté.
Waaw. Doo wote de ndax inscrire fa dara.
Donc carte la bu ñuy perte.
Te it
Su fekkente ni bii tamit dem nga ba pare lijjantiku, defe nga ni lijjantiku nga. Mais bu dee situation bi daf fay nekk lijjanti woo dara de.
Lijjanti ko, lijjanti ko.
Même problème yi ñoo fi nekk, même jafe-jafe yi ñoo fi nekk.
Ok,
Maanaam lijjanti ko yomb.
Te ñoom ñëpp aéroport bi la ñuy dem dugg ay avion. Da ngay avion fi ne nii aéroport boo demee da nga fay fekk si ay nit ñu taxaw di dugg si avion yi di dem. Bu leen neexoon gouvernement bi ñu lijjanti ko ni leen fu ngeen jëm, laaj leen ay kayit te amuñuy kayit, passeport rek la ñuy am, sa carte d'identité yooyu, dugg avion dem.
Duñ leen laaj benn kay.
d'accord,
Te xam nañ ne fañ jëm ñi ngi gis situation yi ni mu demee, mais nañ leen arrêté bañ wote ba pare, bañ gañe leen ba pare, mais bàyyi booy yi ñuy dem léegi.
d'accord, macha allah, mi ngi noonu.
Indi ko. Waaw, pare nga.
Maçon yi nañ toog, maçon yi. Maçon yi nañ toog, ñi yor natt jàmbur yi nañ toog.
Maçon yi
Waaw, xam nga fi mu toll nii booy li ñuy def
lii loolu,
Ah.
nii, xam nga sooy bi nag fi mu toll nii lan la, non non, mais dafa am yu bari yoo
maçon yi loo leen di toog, maçon yi loo leen di toog loo.
Mais dañuy toog encaissé natt jàmbur yi pare dem.
xamante ni bi daf koy bàyyi, xam nga lu tax?
Liggéey it amatut, dëkk bi kenn mënatu fee liggéey.
D'accord, kon mi ngi noonu.
Liggéey benn doxatut, liggéey yépp a taxaw.
Mbay ca ASET TV mi ngi leen di nuyu. Nee na nuyul ma waa plateau bi Mbay borom ASET TV, ñu ngi koy ziar ba,
Mbay. Ah waaw, ñu ngi koy nuyu di ko ziar.
Ñu ngi koy siyaare bu baax a
ñu ngi lay
Ñu ngi nuyu mbay.
baax.
nuyu bu baax a baax. Kon nga ne maçon yi nañ toog.
Maçon yi nañ toog, liggéey jàmbur lañ yor, wala bu ñuy dem ñu déclaré ni arrêté sa liggéey damay dem. Ñi yor ay natt, xam nga ni nga bokkum natt nga teggi rek daw, doo natt laaj ñu sa des. Ñi yor natt yi fi nii dañu am problème. Am na ñoo xam ne dañuy yor natt laaj ñëpp bañ joxe ñu war a jox kenn dem ak natt ba.
Waaw.
Ah, xam nga loolu du yoon. Laaj ñëpp, ñëpp jox la nga war ko jox kenn nga dem ak natt
Non, affaire yi day na waar.
Man de man mii de daa mel ni maa ngi ci yoon wa de.
ba.
Man mii de bu ngeen xëyee xëy gisu leen ma, bu leen ma laaj.
Day na waar de en tout cas.
Alaaj,
Waaw.
Ah, man kay non, yow doo dem te wote woo.
boo xëyee xëy gisoo ma man.
Yow moom réew mi situation yi doo ko si bàyyi dem di ko won ginnaaw.
Waaw, non, situation bi moom en tout cas képp koo xam ni waaw.
Kooku mu xam naa ko moom du ko bàyyi réew mi nii. Waaw.
Donc
Ah, kon baax na.
Ah ah,
ñun nañ ko war nañ ci lool
Ayca,